Bokkuma benn parti fi may wax ak yow nii. Te bu subaa, incha Allah rabbi, bu liw direct Seneweb bi génnee, ngeen dégg daal démb, dégg daal te loolu gis daal ba saa yaa li ma xalaat ci réew mi wax naa ko fa. Te télé bu ma woo dinaa la wax ñëwal mbaa ma dem. Damay wax sama xalaat ci réew mi. Pastef dafa ma jox paas. Pastef dafa ma yónni ci télé. Pastef di dund sans Fouta Tampi. Fouta Tampi dafa for Pastef. Fouta Tampi lan la mën a apporter Pastef? Pastef lu muy am Yàlla ko may. Pastef li muy am Yàlla ko may. Mënuma apporter Pastef lenn. Pastef bu ma amalu njëriñ, amalu ma njëriñ Pastef man. Mais dama bokk ci réew mi, am sama wàll ci réew mi, am kàddu ci réew mi, war cee wax. Wax li ma xalaat, ngeen duma ko fi waxee. Au nom de quoi? Pour lan? Pour lan? Fii kenn ragalu fi kenn. Nit dangay am looy jombal sa bopp, am looy seet, am looy rus. Damaa sonn, damaa focus ba sonn. Sargal Sonko, damaa focus ba sonn. Yéen ngi ci réseaux sociaux yi, yéen ngi ci TikTok bi. Dem leen ngeen xool barki dem ba tey. Jël sama photo taf ko ñàpp. Te ku ma nekk ci ñoom mënoon naa la woon topp ci yoon. Damaa am jot man yéeg di yéeg di dem di paas ay taxi. C'est au nom de quoi? Li may jël di ko paase ma toggale ko sama njaboot gi ñu lekk. Lan la? Ni problème bi? May leen ma jàmm à la fin. Sonn naa. Sonaluma kenn ci yéen. Daw ma kër kenn. Ñaanuma kenn. Saraxuwuma kenn. Lebuma kenn. Maa ngi sama jàmm, maa ngi sama salaam. Su ma amee lu may wax dama koy wax, kenn moom ma ginaaru kenn nenu ma. Mais nag vous da ngeen dem trop loin à la fin. Au nom de quoi di jël sama numéro di ko partager? Pour lan? Au nom de quoi? Man amu droit wax. Adja Makeup ci loo ne sama mag ji, sama rakk ji, mbaa yaa ngi ci jàmm? Cher, ma pare léegi maa ngi lay woo bu fekkee te dëggoo. Lan la? Lan laa leen def? Bu fekkee dama leen tooñ ngeen wax ma, ma jéggalu leen. Man réy ma pour jéggal doomu aadama. Bu fekkee dama leen tooñ te yëguma ko, ma jéggalu leen. Mais may leen ma jàmm à la fin. Doonal jàmbaar, mais boo ko bëggee doon sa doo ko doon. Sénégal mooy dëkk bu naqaree dund te neex a deewe. Dañ lay jël nii rek singali la, fatt la, yem la fu la Yàlla yemul, bëgg laa rey te Yàlla reyu la. Man ban njëriñ laa amal Pastef? Ban njëriñ laa amal Pastef? Mosuma votel Pastef. Législative yi incha Allah laa leen fas yéene votel ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam su ma deewule. Mosuma votel Pastef, mosuma ànd ak Pastef. Teewul Pastef Yàlla li mu koy def def na ko ko. La ñuy am ñu ngi koy am sans Fouta Tampi. Bokkuma Pastef, mais dama bokk ci réew mi. Am naa droit taal sama direct ne képp ku bëgg Sénégal mbaa ngay patriote, nga bëgg changement au Sénégal, voté la Pastef les patriotes. Mais man li di délit la. Li ma wax man délit la. Li ma wax délit la. Dama leen di laaj ndax li ma wax délit la, ndax yoon da koy tere, ndax yar bi dafa dal sama kaw. Mais ngeen jàpp jël sama numéro dem di ko partagé. Dina di ay nit di ma woo, di ma daggatal ay saaga ndey, di ma wax lu leen neex, di jël ay film porno di ma ko yónnee. Tere ma nekk ci jàmm, au nom de quoi? Mais dafa doy. Dama sonn ah. Nit dongu laa, yor yàpp, yor siddit, yor xol di yëg. Lan la? À chaque fois Fouta Tampi nekk si jàmm, yéen da leen di déranger. Da ngeen di bëgg chaque jour Fouta Tampi ngeen ko gis di ko yërëm, maa ngeen koy gis di kontaan, ngeen koy gis mu nekk ci sargal. Dama sonn, mais trop c'est trop à la fin. Dama sonn à la fin. Nañ ma wax Fouta Tampi kan la tooñ, nañ wax Fouta Tampi kan la yàqal, nañ la wax Fouta Tampi kan la wax lu ñaaw. Amatuma jot boobu. Kuy wax lu jaaw yaa xam.
Tooñu ma doomu aadama, dugguma ci problème bu doomu aadama, lijjantiwuma kenn, sama bopp laa lijjanti. Ñaanuma nit, lebuma nit, saraxuma nit, waxuma nit sama problème. Lu ma am ak lu ma ñàkkee, maa ngi sama biir kër gi toog. Am naa sañ-sañ nag xool ba mu neex ma, ma gis ne législative yaa ngi ñëw, ma gis ne ñii lañ war a voter, ma ne voté leen Pastef les patriotes. Voté leen mooy ku bëgg sa réew, mooy voté Pastef les patriotes pour ñu am majorité large, mën a dem fee ci assemblée, mën a jonte ci suñuy problème, mën a liggéey réew mi, mën a doxal réew mi. Maa ko wax, maa ne ku bëgg réew mi dëgg dëgg, ngay vrai patriote, ngay sénégalais dëgg dëgg, voté la Pastef les patriotes. Loolu délit la, li ma wax délit la, yoon da koy tere bala yoon dafa dal sama kaw ci loolu. Duma Pastef, bokk ma Pastef, mais sama xalaat, sama ngëm-ngëm laa wax. Ngeen du ma ko fi waxee. Taal jël seen direct, xas ma ba doyal, saaga ma ba doyal, wax lu leen neex, tontu ma kenn. Sama xaritu benn bakkan, vidéo bi ma yónnee démb, dëgg ko seen direct, yónnee ma ko, ci laa ko bloqué ba fi may wax ak yow, pare ci moom. Ndax dama ne ko yow ñii li ñu war dafa mel yow moom nga ma bëggoon wax te mënoo ma ko wax, nga am ko la ko waxal. Yow kon doo sama xarit, dangay mbubboo xarit waaye doo xarit. Ma bàyyi bu jaar. Ngeen xëy tey jël sama numéro partagé ko. Lu may tey di ma daggatal ay saaga day, mënumaa nelaw. Fi may mode avion laa ko def, bàyyi di nga xam te mooy wifi bi muy dem. Ngeen jàpp ci sama numéro partagé ko, ñu may daggatal ay saaga day, di ma wax lu ñaaw, pire que ça, di jël ay film porno di ma ko yónnee. Pour lan? Fouta Tampi bu mu nekk ci jàmm. Man bu ma nekkoon ci jàmm, après lan ngeen ci gagné? Lan? Fouta Tampi bañ a nelaw, ok, après ngeen gagné ci lan? Fouta Tampi bañ a nekk ci jàmm, après ngeen gagné ci lan? Ngeen partagé numéro Fouta Tampi, nit ñi téye ko di ko saaga, ngeen gagné ci lan? Lan laa leen def? Man aw ma xarit, aw ma àndandoo, aw ma fréquence. Su ma amul soxla bu may doxi, génn jël yàngoo dem sama yoon. Bu ko weesoo, maa ngi sama biir kër, daw ma dikkuma. Du kenn ku naan dox naa ba dajeeg Fouta Tampi, dama koy daw. Lan la? À la fin acharnement bi lan la? Lan la? Man sama ngëm-ngëm laa wax, li ma bëgg laa wax, li may souhaité laa wax, li may ñaan Yàlla laa wax, mooy voté leen Pastef les patriotes, ñu am majorité large, am 140 députés, mën a doxal réew mi. Loolu délit la? May laajte ndax loolu délit la? Lan la? À la fin lan la? Dangay dem ba doo comprendre, danga ne dem sa ba ne man est-ce que doo bàyyi TikTok bi, bàyyi lépp benn yoon, nekk sa bopp? Parce que dangay dem ba yow boo bëggee am doole sax, mbaa nga am force sax, di nga am fooy toll, doo amati force, doo amati doole. Sa doole day jeex, sa force day jeex. Man nit doomu laa, jigéen laa takki, am yaay, ami doom, am famille, am ñu ma bëgg ak lépp. Defuma leen, waxuma leen, tooñuma leen, yàqaluma leen. Dugguma ci kaawu jàmbur, dugguma ci problème mu jàmbur, dugguma ci waxu jàmbur. Kenn directul ba gis ba ma yéeg, bu weesoo directu xel mu sell képp dong laa yéeg. Yéeguma beneen direct, beneen direct yéeguma ko. Maa toog ne commencé naa sama campagne, ne voté leen Pastef les patriotes. Koo leen mën a voté ku dul ñooñu, yàq ngeen ko. Ngeen di direct di wax lu leen neex, xooluma ci kenn. Kenn du gis Fouta Tampi fu muy tontoo doomu aadama, tontuma kenn. Et pourtant day metti sama xol. Parfois damay jàll ma gis ko am yu ñu dagg dugalaat, muy metti sama xol, muy jàpp sama xol, mais ma naan Fouta yow yaa mën lii, bàyyi mu jàll, bul tontu, bul wax, bàyyi leen ñu wax. Mais quand jël sama numéro sax partagé ko, Awaskiti defoon na ma ko fi, Awaskiti defoon na ma ko fi, mu metti lool ci man, ma toog muñ loo ko Yàlla. Mais boobu sax politique lañ nekkoon, maa ngi doon dal ci Ousmane Sonko.
Instant ba dal ma ci Ousmane Sonko, dal ma ci kenn, dalatuma di dal ci kenn. Taxaw ci kanam àdduna yi wër nga këpp, jéggalu ñëpp, baalu ñëpp àq, baal Ousmane Sonko àq, bu baal ba àq. Defuma leen, waxuma leen. Pourquoi acharnement bi ci man? Pour lan? Damaa comprendre à la fin, damaa comprendre à la fin. Parfois da ngay jéem a dëgër, mais da nga am fooy toll sax, sa ndëgër raay sax da lay réer, doo mën a ti dëgër. Yéen ñii naa man ay waa Pastef ngeen, bàyyi Ousmane Sonko, sant ñu la nga defal ko sa soxlawuñu sa dara. Bu ñu directal, bu ñu wax nañ ñu voteel, bu ñu vidéo, bul wax si ñun. Li nga waxoon Ousmane Sonko fàttewuñ ko, dañoo amagul sa jot di daggatal ay saaga. Te yéen doole waa Pastef, bokkul leen Pastef, bokku leen Pastef. Man bokk ba Pastef, waaye yéen bokku leen Pastef. Yéen man maa leen gën a bokk Pastef rek yéen ñi di wax loolu, parce que waa Pastef dëgg duñ wax loolu, parce que fii waa Pastef rek a fi nekk. Gisoo fi benn commentaire boo xamante ne bu négatif, yu positif rek ngay dégg. Commentaire bu négatif boo fi gis, xamal ne du waa Pastef. Léegi lan mooy problème bi? Lan mooy problème bi? Lan laa leen def? Sonn naa de. Nga ma ay dama porte plainte, aw ma jot porte plainte kenn, aw ma jot di dem di porte plainte kenn. Yàllaa ngi gis lépp. Yàlla gëmul nelawul, Yàlla gëmul nelawul, Yàllaa ngi gis lépp. Te billaay bu fekkee dama leen tooñ, Yàlla na ma Yàlla àtte ak yéen. Li ngeen may def ni bàyyi naa leen Yàlla ak yonante bi. Yàlla mi fi nekkoon démb moo fi nekk ba tey te gëmul nelawul. Te barke Seydina Muhammad, Yàlla dama àtte ak yéen. Tooñu ma leen, yàqalu ma leen, defu ma leen, waxu ma leen. Maa moom sama téléphone, maa moom sama temps, maa moom sama làmmiñ, maa moom sama connexion. Maa ne voté leen Pastef les patriotes pour ñu am majorité à l'Assemblée nationale. Lii laa wax ma leen. Bu fekkee looloo tax ngeen jël samay numéro di ko partagé, ñu may woo di ma saaga ak di ma xas, di ma yónnee pour def leen neex pour man ngeen déstabiliser ma, billahi bàyyi naa leen ak Yàlla. Barke Seydina Muhammad, bàyyi naa leen ak Yàlla. Yàlla na ma Yàlla àtte ak yéen ci lu gaaw nag. Yàlla na ma Yàlla àtte ak yéen ci lu gaaw. Du lu ma leen yàqal, du wax ju ma leen wax, du ma leen def lu ñaaw. Defuma nit lu ñaaw, waxuma nit lu ñaaw, yàqaluma nit lenn. Du lu di taal sama direct ne voté leen Pastef les patriotes pour ñu am majorité. Di kese laa wax, waxuma leneen. Saaguma fi nit, waxuma fi nit lu bon. Ba ñàkk ba bu may taal sama direct, su may jeexal dama naan képp koo xam ne war naa fi lenn lu la déranger, maa ngi jéggalu. Ngeen jàpp ma di téye ma di ma def lu leen neex. Ree leen tey, am ngeen ndam ci man tey moom, am ngeen ndam, am ngeen ndam dëgg. Ndax jàmbaar daanu nag tey, jàmbaar, jàmbaar daanooti na, daanooti naa ci toolu xare gi. Amati ngeen ndam, ndax jàkkaarloo naa ngeen di wax te damaa waatoon ci Yàlla dootu leen gisati samay rongoñ, ngeen gisati samay rongoñ. Kon am ngeen ndam, amati ngeen ndam. Li ngeen bëggoon am ngeen ko, amati ngeen ndam. Daggat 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 leen ko, duggal leen ko TikTok, yóbbu leen ko YouTube. Amati ngeen ndam si man, amati ngeen ndam ci man. Jaar ti ngeen ak man fi ngeen tàmmoon jaar ak man. Li ngeen bëggoon déstabiliser ma, bravo, félicitations, am ngeen ko. Da ngeen bëggoon ma jooy, jooyati naa. Dagg leen ko, duggal leen ko fu leen neex. Amati ngeen ndam, amati ngeen ndam laa wax. Sama defet ngeen doon wut, amati ngeen defet ci man. Te am naa defet tey, amati naa defet, amati naa ndam. Li ngeen bëggoon am ngeen ko, ndax faible naa ci yéen, moo tax amati ngeen li ngeen bëgg comme d'habitude. Waaye man li may def, defaluma ko Ousmane Sonko, defaluma ko Pastef, bokkuma Pastef. Man awma lu mu mën a apporter Pastef. Su ma Pastef amulul njariñ, man sans Fouta Tampi lañ dem xeexal seen bopp, seen indépendance ba amal ko seen bopp, ba ñu dégg tey monsieur le président.
Kon Fouta Tampi amul mu mën a apporter Pastef, mais man li may def, defalu ma ko Pastef, defalu ma ko sama bopp, Sénégalais yi laa ko defal. Saa yu ma xëyee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, temps bi may ma ko. Tey nag direct ko ma, temps bi may ma ko, dinaa direct ne ko leen mën a voté te voté leen Pastef les patriotes, ndax ngeen seen bopp. Ñoom ñoo jara voté, ndax ñoom ñoo bu wóor bi. Maa ko wax man. Bu fekkee nag loolu moo indi acharnement bi, amul problème anyway. Waaye bu leen mbubboo Pastef ne waa Pastef ngeen, doole waa Pastef. Bokku leen Pastef. Yéen bokku leen, ku bokk Pastef du ko def. Li ma wax nag man la engagé. Li ma wax man la engagé. Engagé wul kenn. Am ngeen ndam de. Dagg leen dugal. Dagg leen dugal. Am ngeen ndam ci Fouta Tampi tey waat. Amati ngeen ndam. Ma ne amati ngeen ndam tey ci Fouta Tampi waat. Dagg leen dugal. Tey jàmbaara daanuwaat ci toolu xare. Ndax dama waatoon ci Yàlla dootuma toog ci TikTok bi, sama rongo ji dal ci sama dënn, sama noon di am lu mu rey. Waaye tey amati ngeen lu ngeen rey. Dagg leen dugal. Boo leen xëyee wax leen ci lu leen neex, def leen ci lu leen neex. Jàmbaar daanooti na. Te dama koy nangu. Oto bi ci kanam rek la ñu corné. Su ma leen dérangé wul woon, mbaa doonu ma woon dara ci réew mi, doo leen sonn ci man. Ñuy doonul dara kenn tudd leen. Maa fi doon dara, maa fi am tur. Siw nag du jaami borom. Bu démb doon tey, Isaaxa yow kay. Bu démb doon tey, parce que Seydina Muhammad du ma dugg ci politique. Bu démb doon tey, bu démb doon tey, dinaa jaay gerte caaf maam mindaadu ji, waaye duma politique. Politique lu dul metti indi lu ma ko. Politique lu dul naqar indi lu ma ko. Politique lu dul ay noon indi lu ma ko. Politique lu dul jafe-jafe indi lu ma ko. Politique lu dul mbañeel indi lu ma ko. Politique lu dul xaawi sama sutura indi lu ma ko. Réccu nag day fekk jëf wees. Fouta Tampi doonal Fouta Tampi ba pare, mënatu ci dara. Waaye bu ma mënoon delluwaat kaset bi tuuti ci ginnaaw ba mën a changer Fouta Tampi bi doon Fatou Ndiaye simple bi laa du demee nii. Yàlla nag moo xam lu mu namm ci ban. Lu mu metti metti dinaa ko tegoo. Sant ko Yàlla. Du ma tax a xàddi benn yoon. Du ma tax a bàyyi benn yoon. Du ma tax a découragé benn yoon. Du tax ne te reste même bu nekkee 240 personnes yi ma xam ne waa Pastef lañ, bàyyi ma xel di ma encouragé. Ñooñu rek reste pour ñooñu dina tax ma gën a yokku jom, dina tax ma gën a yokku fit, dina tax ma gën a perte sama yoon. Ndax man xam naa ne sama yoon bi dina metti lool, man lu ma leer la, dina metti lool, lu ma leer la. J'attends pire que ça aussi. Waaye boo leen xalaatee ne lii dina tax man ma wàcc sama yoon, maa ma delluwaat ak yéen, ndax ngeen seen bopp peine perdue. Man duma yàbbi di sexaat, man gor laa, ñaari gor ma jur, ma juddu ñetteel leen. Man xaw ma yàbbi sexaat, góor pire laa, deretu gor yi daw fii, boo ma jamee deretay génn, ndox du génn. Wax naa waxati leen nee je suis pas passif, je ne le suis pas, bokkuma passif, mais patriote laa. Te dama ne lu waaye mën a voter te voteloo Pastef moo ko zéro yem. Voté leen Pastef ñu am majorité large. Eh, Macky Sall li ko waroon def na ko, dem na ab bann fiw na ngelawam nangu. Bàyyi ba sama émission bi génn suba Seneweb, lii maa ko wax Seneweb. Macky Sall li ko waroon def na ko, merci, na dem repos, na dem congé, doyal nañ sëkk. Ñii ñoo fi nekk, nañ bàyyi ñii ñu doxal, ñu liggéey. Et voté leen ñii Pastef les patriotes, ñu am majorité large, mën a liggéey réew mi. Maa ko wax man, loolu mooy problème bi.
Loolu mooy acharnement bi. Na ca daal du ma taxaaj deltu ginnaaw benn yoon. Saa yu ma xëyee ma am temps, dinaa taal sama direct bi ne voté leen Pastef les patriotes. Maa ko wax, man la engagé, man maa ko wax te maa ko jël, sama engagement la. Man maa ko wax, sama engagement. Bu nekkee looluy problème bi, wala bu fekkee looloo tax ngeen di acharné wu ci man, def leen lu leen neex. Boo leen mënee tey sama ruu bi tey bu ma fanaan, balaa may xam ne mën ngeen dëgg-dëgg, ngeen fexe ba am indicatif Yàlla, ngeen woo ko ne ko jox ñu li nga xam te mooy ruuwu Fouta Tampi, ngeen rocc sama ruu bu ma yeewu. Bu fekkee mën ngeen, boo leen mënee bu ma yeewu. Awa bu Sonko, merci beaucoup. Boo leen mënee bu ma yeewu, boo leen mënoon doon leen wàcc réew mi, boo leen mënoon doo leen wàcc ci nguur gi, boo leen mënoon doo leen jóg pouvoir ba dégg opposition, boo leen mënoon di ngeen taxaw dëggal seen bopp, boo leen mënoon di ngeen wàcc ci askan bi, boo leen mënoon di ngeen xam jafe-jafe askan bi, boo leen mënoon di ngeen saafanteeg askan bi. Foo leen ne? Kan moo leen gis sur le terrain? Ku gis li ngeen liggéey, ku gis li ngeen jëf, liggéeyu leen leen, jëfu leen leen lu sàcc ba doyal. Dëkk bee yey dëgër, dëkk bi sax yolom na, yëkk bee yey dëgër mooy raw koŋ konkorong sax moo koy gën a dëgër, martu sax du ko mën a toj dëkk bi. Ndax milliards yëpp ngeen sàcc yóbbu, del seeni jeeg ak seeni caga yóbbu. Ngeen ne kenn du wax. Bëgguma mu ñaaw de, bëggu mosuma bëgg mu ñaaw. Boobu ba tey maa ngi rafetal nag, boobu ba tey maa ngi rafetal sama kuddu di jàpp di ràcc jàmm, boobu ba tey maa ngi rafetal sama kuddu ngi ràcc jàmm. Mais nag bët burusul toj, trop c'est trop. Taluma ay gerante, taluma taal direct wàcc kenn di taal direct to romb naa foofu, dépassé naa foofu. Mais acharnement bi dafa war a jeex, dafa doy, dafa doy. Te ngeen lu ne sama dar, wax ngeen ma lu ne, dëkkal ngeen ma fu ne, ma toog jàpp sama morso ñaambur, jël sama yoonu bopp. Li may jël sama yoon, tàgguwuma leen, waxuma ak yéen leen, damaa jël sama yoonu bopp, nekk sama yoon, yàqaluma leen benn yoon, waxuma leen lu ñaaw, defuma leen lu ñaaw, yóbbantewuma ci yéen lu ñaaw. Kenn du taxaw ne Fouta Tampi def na ma lii wala wax na ma lii. Damaa jël sama yoonu bopp ne sama yoon, tooñu ma leen, yàqaluma leen, bu leen ma tooñ. Doomu aadama wala gor war naa jomb joteeg doomu aadama, ñu ne ko loolu joteeg, ñu ne la yaa tooñ. Bu leen ma tooñ, tooñu ma kenn, waxuma ak waa Pastef nag, ndax waa Pastef duñ ma wax lu ñaaw, duñ fekkee fu ñu waxee ci man lu ñaaw. Buñ ma doon wax lu ñaaw mbaa ñu may def lu ñaaw, duñu nekk samay direct, duñ ma tapateel, duñ ma partageel te duñ ma dooleel. Tey bu ma ñemee tey yaatu ci réew mii, mën a toog ci réew mii, génnuma réew mi, dew ma fen, c'est grâce à eux. Ñoo ma dooleel, ñoo ma kàttanal. Te lu ñaaw lu ñu dégg seen di lu ne sama gémmiñ bii la génne. Chaque jour le karma ma rattrape. Ak lu ma mën a wax lu bon mbaa lu ñaaw, toppee wuñ ma ko, xoole wuñ ma ko. Tey ñu ngi jël ma defaat ma seen biir. Boo leen xalaatee nag sama numéro bi ngeen partage wala wax yi ñaaw yi ngeen di wax, yi ñuy wax, dina tax ma ne waa Pastef ñoo ma koy wax, peine perdue. Te man damaa cub sama drapeau, ah, xonq la woon, xonq xonq ripp la def ak deret, te deret rek ko xonqal. Ma cub ko def ko weex tàll, di ko farate ci kaw. Jàmm rek laa woote ak salaam. Peine perdue nag. Boo leen foogee yi ngeen di def dina tax ba ne waa Pastef la, mbaa ma toog di xas waa Pastef, mbaa may wax waa Pastef, ndax ngeen seet bopp. Xaw ma ñoom la, ñu bokk ci ñoom la, xamul ñu bokk ci ñoom ne sa rek. Même bu nekkoon ci ñuy bokk ci ñoom la, du ma leen ko jàppee, te dinaa xam ne seen xol a toll foofu ak jëf ji ma fi jëfoon. Te bu doon sama sago la tey, man yoon daf may woo. Xanaa xamoon nit am nga looy def, boo nekkee un pays de droit dañ lay woo. Man gëwma amnistie, au moins man ma purger sama peine, mën a nekk jàmm, ma mën a soulager wu, soulager sama bopp. Dama koy wax, ñu naan ma chaque jour bàyyi li nga bu ko wax di, mais man dama koy wax, man ragaluma prison de. Ñu sàkk message bi mu naan man dangaa ragal, dangaa ragal ñu arrêté la, dangaa ragal ñu tëj la, loolu moo tax nga dem naan nga naan ay waa voté leen Pastef, voté leen Pastef. Man ragaluma prison de, man gaynde laa, Man xam nga faral sama prison doon ñaawe, ñu ne Fouta Tampi dañ koo jàpp ak drogue, wala Fouta Tampi dañ koo jàpp dafa rey nit, wala Fouta Tampi dafa jël alalu jàmbur. Mais ñett yi yëpp Yàlla dimbali na ma ci. Je touche du bois. Benn laal benn dal ma ci. Fouta Tampi dama fa waxoon Sonko, waaw, man la maa ko waxoon. Donte Sonko baax na ma, chaque jour la karma ma rattrape, man la. Ndax du kàddu gu jekk. Te bu subaa bu émission Seneweb bi génnee di ngeen déglu lépp, jaru may nettali leen. Chaque jour la karma ma rattrape, ndax dara jaru ko fi, dara jaru ko fi. Nguur jaru ko, alalu àdduna jaru ko. Ndax ku nekk war ngaa sóor bés bii comme sama bés ma tey. Donte ki mu concerné baal na ma, donte ki mu concerné jàppalu ma dara, fàtte na lépp. Mais man sama bopp, sama conscience mënatul tranquille, ndax sama karma daf may rattrapé, ndax wàccu ñaaw ju salte ju bon ji ma waxoon. Léegi lan la? Lan? Ñëw leen ngeen rey ma benn yoon ngeen noppalaku. Bu fekkee Fouta Tampi dee moo leen di noppal, ñëw leen def leen ma li ngeen def Aziz Dabala, ngeen noppalaku. Lan la? Mën naa nekk ci réew, chaque jour may xëy di bégal nit ñi, di kaf ak nit ñi, di réew ak nit ñi, te man duma bég. Pour lan? Ngeen ne ma yow bonheur moom doo ko jamais, doo ko mës a conjuguer au présent. Si si na fi dama koy wax, doo ko conjuguer au présent. Yow boo nekkee ba demee ba nekk ci jàmm rek, foo jaar ñu perturber la, perturber sa vie. Te du kenn ci yéen ku ma perturber vie am. Au nom de quoi? Pourquoi moi j'ai pas droit pour am bonheur man? Lan? Fouta Tampi loo koy Fouta Tampi de taay mu ngi direct naan nañ voté Pastef les patriotes, maa ko wax. Lii de la Fouta Tampi wax, waxuma leneen. Ngeen jàpp ma di ma cappee geddaa ñi, di ma diwoo góor, di ma yaal yaale ni ci njeeru xew, jël ma di ma taf, di wax lu leen neex, faalewu ma leen. Ngeen def pire que ça, jël sama numéro partagé ko. Ñu may tey di ma daggatal ay comme, mais nit au moins sax, nit sax boo koy saaga sax na fekk bu am lu mu la def. Nit ki boo demee ba ne ko allo, mu ne la allo, danaa nangam taal sa nit, da fekk mu am lu mu la def. Fii réew mi toll nii, kenn du ne Fouta Tampi def na li. Toogaay RTS laa tooge, nii laa tooge, toogaay RTS. Tooñu ma kenn, dugg ma ci problème mu kenn, lu ne voté leen Pastef les patriotes pour ñu am majorité. Li da laa wax. Ngeen commencé jël ci numéro ba, numéro bi moom léegi ñëpp ko am, amul ko amatul léegi sama numéro. Yërëm leen ma tuuti, yërëm leen ma tuuti ngir Yàlla, de grâce, yërëm leen ma. Doomu aadama laa, defuma deli, waxuma deli, reyuma nit, jëluma alalu jàmbu, jaayuma drogue. Ci dëkk bi laa dëkk. Maa ne voté leen Pastef les patriotes pour ñu am majorité large à l'Assemblée nationale. Lii problème la, lii kese képp problème la. Ba mu jël ay jëri numéro di ko partagé. Du ma changé numéro, mënumaa dëkk ci changé numéro. Maa mën a dëkk ci changé numéro. Mën nga numéro boo yore, buñ ko partagé rek nga dem changé ci numéro, mais mënuma loolu, je peux pas, mënuma ko. Damaa mën a dëkk chaque jour ci changé numéro. Man bu ñu demee ba partagé sama numéro, na fekk ma def leen dara. D'accord na, su ma tooñee nit mbaa ma tooñ leader mbaa ma wax lu ëpp, partagé sama numéro xëy na comme de foofu ngeen toll. Mais defuma leen, yàqaluma leen lenn. Pour la may pas changé waat numéro, au nom de quoi? Damaa mën a dëkk ci changé numéro man, damaa mën a dëkk ci changé numéro pour lan? Te pourtant ñoom ñooñu jël sama numéro, ñu ngi tëdd tey di nelaw. Man du ma mën a nelaw au nom de quoi? Fifi, damaa sonn, billahi damaa sonn, damaa sonn Fifi.
Maa sonn, maa sonn, ma wax ko damaa sonn, ma ñàkk ko wax damaa sonn, damaa sonn, damaa sonn de. Bilaay Pape, damaa sonn, damaa sonn de. Pape Diop, damaa sonn, bilaay damaa sonn de. J'essaie d'être forte, mais duma ko sax mën. Damaa sonn. Tooñu ma nit, yàqalu ma nit, dugguma ci problème bu nit, kaawu ma nit, sama yoonu ci benn live laay yéeg, mu live Xel mu Sell mala live Mama Jaata, man live Mama Jaata, live Xel mu Sell, ñii laay yéeg. Yéeguma live keneen, waxuma waxu keneen. Maa ngi toog sama toogaay ne la commencé naa campagne. Chaque jour dinaa taal def Pastef, voté leen Pastef les patriotes. Loolu lu ci di mën Fouta Tampi amul mu mën a apporter Pastef. Pastef bi muy xeex xeexam, xeex Fouta Tampi bokku ci. Fouta Tampi xeex bi daa dem ba sotti, ba ñu nekk président, ba ñu tas Assemblée nationale, ba nañ dem defaat encore di élection, ci la Fouta Tampi ñoo ne voté leen Pastef les patriotes. Di dong laa wax, voté leen Pastef les patriotes. Ñu ne lu tax Fouta Tampi di ko wax? Jël sama numéro partagé, ñu may daggatal ay saaga ndey, di ma yónnee ay porno. Pour lan? Billaay wës, xam naa loolu. Pape Diop, merci beaucoup. Mënuma changer numéro Baye John, mënuma dëkk ci changer numéro. Sama numéro bi ma ko changer. Suba 10 heures am na kuy ñëw sama kër, am na leen lu muy def téléphone bi ko numéro boo xamante ne enregistré wu ma ko. Su boobaa du ma jot, du ma mën a jot. Automatiquement dinaa ko bloqué noonu rek. Laas noo def, ça va? Merci, jërë ngeen jëf. Maa ngi arrêté direct bi, dafa guddi. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup, merci. Pastef les patriotes, les vrais nag laa wax, merci beaucoup, jërë ngeen jëf. Gis naa seen encouragement, gis naa ni ngeen ma doolele, ne serait-ce pour yéen dina tax ma gën a foncé, dina tax ma gën a jóg, dina tax ma gën a amaat force. Ñi may découragé loo mënuñu ko. Gis nga, ne serait-ce yéen ñett sax, ñetti nit rek yu may encouragé, nit dund na ba dee te amu ko. Je suis personne, awma dara lu ma leen mën a apporter. Xanaa loolu ma mën a apporter yéen, te apporter ngeen ma aussi, mooy apporter ngeen ma seen soutien, apporter ngeen ma seen doole, te xamal ngeen ma ci yéen laa bokk, ndax moom ñoo bokk Sénégal gi. Loolu rek doy na ma. Lii ku mu doy dara du la doy. Ñii di commentaire négatif du ma ko gis, ndax yéen seeni commentaire positif. Te ñii naa maan waa Pastef lañ, du tax yéen ma wax leen dara, ndax gëm naa du waa Pastef. Ndax bu doonoon waa Pastef dëgg, du waa Pastef ay seetaan Fouta Tampi, du waa Pastef ay partage Fouta Tampi, du waa Pastef ay papati Fouta Tampi, du waa Pastef ay encouragé Fouta Tampi, du waa Pastef ay doole Fouta Tampi. Ci yéen laa xamee luy jàmm ak salaam. Na ci jàmm ak salaam ci yéen laa ko xamee, yéen ni waa Pastef. Kenn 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 waxatuma caga APR, déggatuma ko. Ñetti nit wala ñeenti ñi may directal ak ñi may woo ak ñi di wax, mun duma ko gis, duma ko dégg, ndax yéen seeni encouragement ak seen doole. Ndax lu ma leen defal war a mën a tax ngeen mën maa encouragé wala ngeen mën maa dooleel. Xëy na jàpp ngeen ne Fouta Tampi bi ci politique la nekkoon, waxu politique la wax, jeex na, ñun mën nañoo nekkaat ci jàmm. Ngeen tàllal ma seen loxo tamit, dooleel ma, kàttanal ma. Gis nga, ne serait-ce pour yéen ñi ma dooleel, ne serait-ce pour yéen ñi ma bëgg nii, ne serait-ce pour yéen ñi ma kàttanal nii, dina tax ma gën a am doole, dina tax ma gën a doon jàmbaar. Te saa yu ma xëyee, bu ma amee temps bi, incha Allah rabbi, dinaa taal sama dëkk ni ma ko doon defee.
Ba keroog le 17, incha Allahu rabbi, ba ngeen am une majorité écrasante fee ca ma fee ca assemblée, mooy door a noppala ko. Te gëm naa ne Yàlla dina leen ko may. Jërë ngeen jëf. Yàlla bi ab fay dëgg, Yàlla ba leen Yàlla fayal. Na s'arrête pour lii. Jërë ngeen jëf, Yàlla nañu Yàlla fay. Nit duñ ko lekk, duñ ko naan, nit nit rek ay njëriñam. Merci beaucoup yéen ñëpp. Gis naa encouragement yi, maa ngi gis li nga xamante ne moom mooy commentaire yi, maa ngi gis yëpp. Lii rek doy na ma man. Lii ku mu doy, xaw ma lu may doy. Abi, merci beaucoup.